Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñi ngi am mbégte di leen nuyu, di leen ziar. Ñoo ngi waat fii ci kàmb gi nga xam ni ñëwoon nañ fi semaine bële ci ñu génn, doon leen wax danse yi ci nekk. Kàmb gi nag li ci yéeme mooy digganteem ak jumaay Tuubaa ji matul 150 mètre. Ñoo ngi jëm ci màggal. Gannaaw suba la grande journée xasida bi ñuy amal ci jumaa ji ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha. Lii nag li tax ñu koy wax, xam nañ ni ku tedd ki yëgu ko, xam nañ ni ñi nga xam ne ñoo ko war a saafara, luñ war a dañ cee war a taxaw ci nu mu gënee gaaw. Waa koñ bi nag yàgg nañ di ci taxaw di ci wax. Maawu Rahmati dañ leen interpellé direct, ndax kàmb gi ñoom ñooy ñu ko war a defar, ndax ab tuyau moo fi nekk bënn di seeb ñëw di ko defar far yàq ko. Waaye boobaak léegi ñàkk a jox yitte ak ñàkk ko fullaal, ñàkk koo jox fayda rek moo tax mu dem ba agsi fii. Tey nag gis ngeen kër gi, gis ngeen ko ci image yi, kër gi mu taxawaloon miir bi daanu na, ndox mi wala ne dugg ci biir. Ñoom ñëpp am nañ ay jafe-jafe dund yoo xam ne ñu ngi jànkuwanteeg moom, ndax ku ne sa néeg bi nga nekk bu fekkee ne ndox dafa nekk, loolu ay jafe-jafe yu tar lay jural askan wi. Looloo tax ñu taxaw fii tey jàkkaarloo ak Maam Biram Diané, ngeen xam ko bu baax, ñu yàgg ak ànd liggéey bu mel nii di reeteet lépp loo xam ni bokkut ak bëgguk sëñ bi ci dëkk bi, ñu wane ko ngir ku tedd ki gis ko wala ñi ko jege gis ko ba man koo saafara. Waaye fii yu baree bare war naa tax ñu defar ko, yu baree bare war naa tax ñu defar ko, ndax am pax mag la, nit mën na cee dugg, gone mën na cee dugg loru, am na fas wu ci duggoon, gis ngeen ko ci image yi. Yooyu yëpp yu jaaduwut la. Kon sëñ Biram, pax mi lañ bëgg nga dellusiwaat ci lan moo ko sabab ak yéen, ndax boobaak léegi yéen a ngi jokkoog ñi ngeen war a jokkool, ku mel ni Maawu Rahmati wala mairie, ba xam ñoom ban taxawaay lañ ci am.
Waaw, jërëjëf, ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp. Comme Sëñ Moutala ni nga ko indee rek, ñun dañuy dugg rek ci fee ak li am. Tur yi ci ñaari tur lañ taxawee ñun. Comité bi nga xam ne ni si Mountakha moo leen jox ndigal ne lépp loo xam ne mett na leen ci goxu Touba gépp, na ngeen ko dem kaas ko, rawatina suñ reetat ko, rawatina suñ ndoxub Touba. Yemul nag ci ndoxu Touba rek, ci fépp la nekk. Kon nag loolu moo tax ñu ñëw, rawatina nag man mi koñ bi ma dëkk fi, samay wëllëre nekk fi. Il faut ñu wax fii lu tax ñuy wax. Fii dafa bokk ci urumu Touba. Ndax buñ ne jumaa jaa ngi nii, kër Sëñ Cheikh May ngi nii, kër Sëñ Jili Ganaar a ngi nii, kër Baye Sëriñ Bousso ngi nii. Kon loolu wax bi tëju na.
Sëñ Fallou sëñ Moussa
Sëñ Fallou bu sëñ kon ñoom ñëpp waa kër si Moutala nekk nii, waa kër si Abdou Khadir nekk nii. Kon loolu buñ ko waxee rek, kon yelloon na lu fi mënte am ñu ñëw taxaw ci. Rawatina nag ay taalibe yoo xam ne dañoo lompoñ, amuñu doole seen bopp, waaye am nañu yéene. Kon nag mbir mii ngay wax, bi mu amee dañ ko interpellé ñun en tant que comité retraite bi. Dañ ko interpellé ànd koog sëñ Mbaye Seck mi nekk fii, ñu interview ko ci THTV Touba Harasu Allahu, site boobu publier ko. Kon ñun def nañ suñu devoir. Waa maa war xamante ne interpellé nañ leen. Bu ñu nee maa war xamante mooy Abdou Lahad Ka, parce que moo leen yilif, moo yilif dëkk bi yëpp. Bi leen interpellé ndax ñoom ñoo ko ñoo doon defar fii far yàq ko. Li ci gën a yéeme nag, tey bu ñu ko tegoon ci norme ak yoon, dédommagement daa war a am, ndax kër gii boo demee ci biir lépp yàqu na. Kër gi lu ñuy def dañ koy jéggaan di ko def ci yenn kër yi. Loolu metti na. Bu ñu ko tegoon ci norme dañ leen war a dédommager, waaye lu ñu ay murit lañ, dañuy jàppalante mbagg ak mbagg. Li fu war bu soobee Sëñ Tuubaa, ñun waa koñ bi dinañ dajaloo defar ko, te ñun la war. Xaaruñu si kenn. Image yi dina ko jël. Abdou Lahad Ka maa déggante ak moom directement. Loolu nag gënul. Bu fekkee ne mbir balaa moo saafara nga jot Abdou Lahad waa directement, kon ñi nga xam ne dañ leen fi teg mi maa war a xamante seen liggéey defuñu ko.
Dëgg la, Kon maire bi ñoo fi yabal oto bi.
Des na trop. Waa maire bi ba ma di Abdou Lahad Ka, dëgg rek a neex yàlla. La ma ne sa saasa loolu nga wax lu wér la. Waaye dama jàpp ne ñoom dañ leen fi teg ndax ñoo ko yàq, ñoo ko war a defar. Loolu wax na ko si kàddu gi. Waaye bu soobee yàlla dinaa ci taxaw, ndax li nga ma wax la. Nu man taalibe rek laa. Ndax waa kër Sëñ Abdou Khadre maa ne war a taxaw.
Sëñ Sidi Abdou Khadre fu mu war a jaar, Sëñ Bass Abdou Khadre fu mu war a jaar, man Abdou Lahad Ka maa ko war a defar. Ba tax na dinaa fa yable waa communauté rurale, ñu luñ ci mën dinañ ko def. Waaye nag loo xam ne lu continuel la ngir nag événement bi, bisu xasida bii di ñëw ak màggal si Abdou Khadre, dañ ci war a samp ab pompe. Waa maa waxante ñu leen interpellé directement, ndax lii ñuy def nii dina dem fépp tey, ndax ñi fi toog ñëpp yor nañ téléphone.
Dëgg la.
Ndax benn nit rek est égal à 100 personnes. Pour mu siiw rek ba egg extérieur lu yomb la. Te loolu mën naa ñàkk. Xale yaa ngi ne am na luñ tàmbali woon def tali bi. Te bu soobee Yàlla.
Loolu sëñ Birame, yéen tam, yéen ñi nga xam yéen dëkk ci koñ bi itam, ana ban taxawaay ngeen am tamit ngir gën a jàppale sëñ bi ci dëkk bi? Ndax dëkk bi Touba ca kanam lañuy xaar. Mairie dëgg dëgg la ko war defu ko, Maawu Rahmati dëgg dëgg la ko war defu ko. Mais ñun jeunes yi, ñun ndaw ji, est-ce que tamit amuñu waruñu am beneen taxawaay ci koñ bi ngir xool naka lañ war a jàppale sëñ bi ci dëkk bi?
Loolu nga wax dëgg la. Béy sa way tànk. Waaye loolu yëpp organisation la laaj, ndax dañ ne balaa ngaa xam xamadi xaw laa rey.
Dëgg la.
Lii moom kenn du ko gis tunga di teew ñuy nataal. Lii ñoom ñëpp jeunes yëpp. Man dëkkuma fi, Baxdaad laa dëkk, waaye wëlëre kóllëre ma laa sax ak ñoom. Lu fi nekk ci koñ bi su ma ci déggee dama ciy jàpp. Kon lii buñ ci jugee moom ab njàngat lay laaj, ab dajewaat lay laaj ak nu taxawee. Ndax miir bi rek ñoo ko war a defar.
Dëgg la.
Ndax Ahmed Diop mi fi dëkk, bokk ci njóobeen gi, man mi yor daayira bi, kenn ëppale ko passif, borom jom la. Te ñun bu ñuy ànd Sëñ Tuubaa tax ñu ànd ci koñ bi.
Koñ bi jamono ji mi ngi am ndox wala amul ndox?
Amul ndox, ndax tuyau bi central bi dañ ko dagg dem seen yoon.
Te day mel ni suñ digganteeg màggal.
Te ñu màggal daanaka desul weer. Ndax
fekkee ni amoo leen ndox fii ak 20 fan jëm weer, màggal du ngeen am ndox.
Foofu laay waxee. Te loolu duñ ci egsi. Te su ma la nee yow, li ma la wax ni fu wóor laa ko teg. Duñ ci egsi. Ndax mën nañ jéggi jéggi foo xam ne ni ndax ku sës mën ngaa def loo xam ne du àllu sago. Ndax amoon na lii ma la wax nag, sama bakkan bi laa ci gar man.
Dëgg la.
Ndax man police ak sama kër la xamewu ma leen. Kenn mënu maa menacé. Te yow xam nga fi mu la wax. Fu nekk jaar nañ fa. Xupp nañ ci wet gu ne. Loolu dama koy wax ñëpp ñëpp di ko dégg. Waaye ñun duñ dellu ginnaaw, ndax bu ñuy sàkk Sëñ Tuubaa taxoon. Kon dañuy xam ne am na action bu ñu defagum. Itinéraire bu yàgg. Te loolu mën naa ñàkk. Jërëjëf.
Jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp seen télévision TH TV Touba Xarasallahu, muy seen bi jóg ngir liggéeyal Seexul Xadim ci dëkk bi. Di leen wax ni lii ñun ñoo ko dundandoo, bi mooy deuxième fois ñu di fi ñëw Touba. Nag da ngay seetlu ni da ngay taxaw fi barab wane fa loo xam ni ñëpp xam nañ du dëgg. Kan ngay waxal su boobaa? Muy loo xam ne mairie moo ko war a def, wala mu doon loo xam ne Maawu Rahmati moo ko war a def. Maawu Rahmati moom ak OFOR ak hydraulique comme ñoo xam ni amaluñ njariñ dëkk bi. Waxoon naa ko fii keroog, saam ab forage nga fa taxaw, ña ko tiim, ñi forage bi tiim amuñu ndox. Ab tuyau bu mag jóge fa jaar Madiyana dem Daaru Xuddoos di fa maye ndox. C'est pas normal. Daaru Manaan gi ab forage nga fa, ñu tëral 2 kilomètres yoo xam ay tuyau 160 la, muy jël xaalis bu bari, ñu tëral ko te raccordé wuñ ko, nit ñi di root te ñoo ngi jëm ci màggal. Kon loolu du dëgg te du yoon. Maawu Rahmati, OFOR ak mairie bu Touba, ñoom la sëñ bi dénk dëkk bi, ñoom it dañoo war a yëg li nga xam ni mooy jafe-jafe askan wi, ñu di ko saafara. Loolu ba tey ñu ngi koy dagaan. Beneen bi, Touba ca kanam, damay wax ni mooy meeru dëkk bi, mooy gouvernement wu dëkk bi. Dëkk bi yéen lañ yaakaar, gis nañ ngeen di taxaw fu ne, waaye lii ñu ngi leen ciy woo ngir jëmmi sëñ Touba. Buñ ngaccee ndox mii, bu ngeen ñëwut, waa OFOR duñ ko defar, waa Maawu Rahmati duñ ko defar, ndax buñ ko naroon tabaski ba léegi defar nañ ko. Kon Touba ca kanam ñu ngi leen ciy woo ngir sëñ Touba. Yéen ñi nga xam li ngeen yor lépp alali sëñ Touba la. Lii jàpp naa ne bu ci seen bët di tege rek muy saafaraw. Waaye nag bu loolu amut jafe-jafe day am. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax, di am mbégte bu baax ci ñi nga xam ñi ngi doon bàyyi xel seen ndongole Mourtala Gueye woon fii ci daanaka buntu kër sëñ Mor Xam si diine ci Touba Mosquée. Mën naa ni jumaa jaa ngi nii suñ ginnaaw, motul sax 100 mètre ak 50. Fii nag bu saafarawut fenn ci dëkk bi mënta saafaraw. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.